وعطرن ضريح المصطفى كرما دهرا بعرف شسي منك يا الله. وصليا بتسليم عليه به وروه بريحان يا الله. Ma wax la lëf ca cosaanal Kaaba gaak la ca xew. Mawlid waxul ko, da ko gàttal fa Yàlla. Way wuute yaa ngay werante kay riwaaya di wax ku jëkk a liggéey ca baytillaahi Yàlla. Nanañ malaaka yi ñoo xëy fondu man ko bu wér. Gannaaw ga dama ñëw dëruum ba Yàlla. Gannaaw ga maam sun Ibrahima ñëw taxawal kenam ya mook doom ja Ismaaxiila Yàlla. Wax nañ ne maam sun Ibrahima lam tabaxoon 9 xasab guddaay ba Yàlla. Gannaaw ga buurab Arab buñ naa Maali Xatan moo ñëw tabax koñ ya wër def jàkka Yàlla. Gannaaw ga géer ak Bani Jurhuma ñoo ko tabax, yokkaat ko bam yaatu wóoral koñ ya Yàlla. Gannaaw ga maami Rasulillahi moo di Xusey moo ñëw tabax balafon def xubba Yàlla. Gannaaw ga giir Xuraysin yokku nañ ko ca kaw 9 xasab li tuul Yàlla. Gannaaw ga lañ wax ne Abdullahi moo ko tabax Ibnu Zubayri bi iznillaahi Yàlla. Rasal na bunt ya fettaat bunt yokku ca kaw 9 xasab bam gudd Yàlla. Ten boole nit ak juróom ñaar lañ tabax ba fi tey. Yaay xasab mooy guddaayam néeg ba Yàlla. Xalifa buñ naa Xajaaj moo mabbu la tabaxoon. Toy ay kanoom reylu Abdullahi Yàlla. Gannaaw bu gàddaay ba làqee junne teg ca lu man 37 woor na Yàlla. La dellu mabbat ngir am yool ci weeru Rajab mbaa ci baraxlu alal marwi Yàlla. Waa Makka ñaa ko tabax boobe ba toy tojatul. Xam sax worom téere yee wax lii fa Yàlla. Waattirana dari al Mustafa karaman dëhran bi arfin shasiyin minka Yàlla. Wasalli Yàlla bi taslimi alayhi bi warawihi roha bi rayhaan Yàlla. Su ngeen xamul adi yoneen am ci àdduna ji, bu Yàlla yónnee ko bil ayaat Yàlla. Su ngeen ma dégloo ma wax leen at yaak la ca xew ak bés ba Jibril ñëwee bil waxyi Yàlla. Yeneen 40 at lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaak Yàlla. Njol Makka bam laa gisee Jibrilu daana gewen lu mat 6 weer bil haq Yàlla. Mbiram gewentam ma raw te pees na raw téléphone. Day dugg xalwa ka woor fil xaar Yàlla. Kera ba Njol Makka duggee xaar xunti mana hamdan wa shukran alal Muxtaar Yàlla. Mu nekk fay jaamu rabbil arshi ay fani fan bi zikri wal fikri wa tasbih Yàlla. Bi diini maam sun Ibrahima lañ ko joxoon ba Yàlla yónnee fa bis Jibrilu Yàlla. Ci weeru koor la ko Jibril feeñi wax yi ko bés ci 17 fan wóor na Yàlla. Ci laylatul xadri fii li layni ji wax a wér la Mustafa jëkk a gis Jibrilu Yàlla. Ay wuute am na ca ngir mawlid ba wax na ba wax nit ak 8 fan ci gàmmu Yàlla. Way xiili xaale ya ñang naa weeru gàmmu la ñaa.
Naa weeru koor la ko Jibril feeñ Yàllaaw. Ñaanaa kasun ci Rajab, ñaanaa ci gàmma yabun. Yàlla ko xam ak Rasulullahi Yàllaaw. Ñaanaa juróom ñaari fan lay ñëw di altine bés, ngir altine di bésu Yonen ba Yàllaaw. Jibrilu ñëw moo Rasulullahi naa ko waxal. Jàngal ba muy ñetti yoon muy lox fa Yàllaaw. Mun naa ko man masuma dal jàng booba ba tey. Ana nabiyun ummiyun wóor na Yàllaaw. Jibrilu tafli ca biir gémmiñ ga dal di ko sax. Mu dal di wax alama linsaana Yàllaaw. Jibrilu naa Mustafa iqra bismi rabbika xum. Yaa ayyuha mudassir tahiru Yàllaaw. Ansiri naasa bil qur'aani wadu ila sabili rabbika bil ayaati Yàllaaw. Jibrilu tëb dal di kadda dañoo feete diwal. Jibrilu jàngal ko foofe njàpp Yàllaaw. Jibrilu jiite ko foofe ñaari rakke nemes. Ila samaawaati fil amlaaki Yàllaaw. Njol Makka jekki fa tey lox yetti waxtu yu mat. Ba xel ma delsee mu ñëw saabal ko Yàllaaw. Waraxatun wa Xadijatun wa xayruma. Njooña ko wax naa ko mooy Jibrilu Yàllaaw. Ñu teg ca ay fani fan Jibrilu neeti jalañ. Naa yaa muzammil xum Yàllaahu Yàllaaw. Ñu dal ni xam ne Rasulullaahi ñëw na bu wér. Njébbal ma dal woy gay tukkee fa Yàllaaw. Waxatira na dari al Mustafa karaman. Dara bi arfin shasiyin minka Yàllaaw. Wasalli Yàlla bi taslimi alayhi bihi. Warawi robi rayhaan Yàllaaw. Dellul keroog Mustafa woote ca Makkata yow. Ku jëkk a gëm Mustafa tey góor fa Yàllaaw. Wa Siddiqu rafiqul xaar wa dawma. Mooy bàyyi Aysatin moo gëm fa Yàllaaw. Abu Shiraafi mina sibyaani moo njëkk a gëm. Ya ndaw ñëwoon ca Xuraysin siiw na Yàllaaw. Awam na ammi Rasuulillaahi boo ko xamul. Zawjul batuuli Aliyun karamallaaw. Jigéen ñëwoon ca Xuraysin boole seen nañu day. Xadijatu jëkk a gëm Yonen ba Yàllaaw. Bur Yàlla xar nab xolam tabal ca Madana. Xelam du xel xeli lut njol Màkka Yàllaaw. Zeynum na Haarisatal mawla du moo njëkk a gëm. Tey kuñ boyal bi Rasuulillaahi Yàllaaw. Bilaalu moo njëkk a gëm tey kuñ yelem abadan. Banu Umayyata soowo nañ ko Yàllaaw. Yonent ba wax na Ababakarin ba ñëw di ko jot. Mu boole kook jot ga jox Yonent ba Yàllaaw. Njol Makka far ko gorel muy noddu waxtu wu jot. Buur Yàlla far ko gorel fi naari Yàllaaw. Kere ba njol Makka wuy jee Yàlla noddu ga jot. Bilaal noddu ca jàkkay Tayba Yàllaaw. Ashhadu anna Muhammadan janal naka jib. Jàkkay Madinatu jooy far xaacu Yàllaaw. Keroog la dal di bayik noddam ba nam fa bawoo. Noddul ca jàkka ja ngir njol Makka Yàllaaw. Waatira na dari al Mustafa karaman. Dëral bi arfin shasiyin minka Yàllaaw. Wasalli Yàlla bi taslimi alayhi bi. Warawihi rabi rayhaan Yàllaaw. Ma dellu wax leen ba ngeen xam gaaya jébbalu woon. Ci njëkk gàddaay ga fi lislaami Yàllaaw. Usmaanu jébbalu sunu rey ni moo njëkk a gëm. Banu Umayyata seen askan wa Yàllaaw. Zaydun Saidun wa Talhatun Zubayru moo. Kasab nu Awfin ñi lee gëm booba Yàllaaw.
Zaadun Saïd wa Talhatun Zubayr mo kasab no fin ñële gëm booba yàllaaw. Isa ba ñooy asharatun yañ na mubasharatun bi jannatil xuldi fil janaati yàllaaw. Yii fukk lañ war la loon aljana war lu gu wer. Yal na nu njéggal ca seen njéggal ga yàllaaw. Yii fukk dañ daa beroo yoneen ba ngir ga ragal di nebbu yéefar ya seenu jaamu yàllaaw. Te mooma lañu nëbbuy julli kenn du beral sakkaa di noddu walaay li xaama yàllaaw. Fi daari lar xam la yoneen nekkaay fani fan mo gaaya jébbaloo ñu jaamu yàllaaw. Keroog la Yàlla yebal Jibril mu fekk Omar mu tëdd bis mook Abu Jahlin fa yàllaaw. Mu dal di koy nas pinga liimaana dal dene mes mu yeewu romb Abu Jahlin fa yàllaaw. Fekkoon na yonent di ñaan na Yàlla yaari Omar yooyee ca Makka mu jël Faarooxu yàllaaw. Bésub keroog la Omar nosru ga ñëw na nërëm toj taax ya noddu li xaam ñuy julli yàllaaw. Fekkoon na Sayyiduna Amsatu jébbalu woon ca bëkk démb sa mooy baay tax ba yàllaaw. Njol Makka bég na keroog, waa Makka mer nañu ngir lislaam taxaw na keroog bi diin yàllaaw. Fekkoon na ñuy nëbbu seenu jaamu ay ati at kem yatti at la ca mawlil wax fa yàllaaw. Ba bés ba laayal bir wàcce ca Madina fasda bi ma tuumaru bal gaaya yàllaaw. Bésub keroog lañ ko naan Faaruqu sayyiduna laysul ida izzatul islaam yàllaaw. Wa yawma aslama Faaruqul huda Umarun keroog la lislaam taxaw bi diin yàllaaw. Faaruqu ñëw dal di woo mbooloo ma ñépp taxaw li diini wal xaqi wal islaami yàllaaw. Moo taj xërëm ya saxal tawhiid ya ñépp wedem kenn dootu leew toog rasulullahi yàllaaw. Lislaam taxaw te mu kéefér daanu faf na jirim njébbal ma dal saaba yay xas foofa yàllaaw. Jibriilu ñëw na keroog njébbal ma ngir ga xamal waa Màkk mbooti Omar fil jahr yàllaaw. Mooli man ana ilaamal fata Umarun bujra li ahli sama wal ardi yàllaaw. Ca njëkk loole Abu Jahlin yumen na ko bés ñëw bett saaba yak mook yéeféer ya yàllaaw. Ñu daldi dër daldi xeex ak ñoom ñu daw ba ne mes taxa dun nu habbi waxaas dóor leen fa yàllaaw. Keroog la gis dambi yéeféer jëkka tuuru bu wer ci seen diggante ki waa lislaam yàllaaw. Door nañ Bilaal te door Xabaab ba dàq fa nin door nañ Ximaar doomi Yaasin foofa yàllaaw. Yaasin ca door yàlla faatoo Mustafa ko julee ñu rob ko tabbal ko fil janaati yàllaaw. Bésub keroog la Abu Jahlin de xaacu ba jam jigéen ba sum yata ngir bañ Yàlla yàllaaw. Kañoom gu ñaw go la xàcce xar jam ko ci pay ngir bañ mu ànd ak Rasulullahi yàllaaw. Moo jëkk faatu ci lislaam tey jigéen ju shahid yoneen ba tabbal ko fil janaati yàllaaw. Te moo mahat la balaa ak mbas mu kenn gisagul ñëw Makka jeexal ko fa gaagal ko yàllaaw. Ba mbas ma teesee ñu xëy gàddaay ila basin réewam Najaasi buurab jaye yàllaaw. Mu daldi làqu Abu Taalib waar ko bu wer ba Yàlla delloo ko mook saabaam ya yàllaaw. Te moomaat lañ digal yoneen ba ak ña ko dar xiyaama baadin mina saati yàllaaw. Ca moomaat lañ dugal ay naafilaake xalam ak ñaari rakkay suba ngoon wóor na yàllaaw.
Di wàcce ay laaya fil quraani tey nasaxal ay hatte yuñ dugaloon min xablu yàllaaw. Wa maata baayam Abu Taalib ca moomale at ci 15 fan ci wu kor yàllaaw. Xadijatu ak Abu Taalib ma maata wuma fukkeeli at mañ ko yónnee wóor na yàllaaw. Mawlid ba wuute na ca ak sabaana moom lañu wax ni weeru koor la ca amal wus ni yàllaaw. Kem 3 fan lañ rawante ndaw musiba mu rëy balaa ba tar naalal asaabi yàllaaw. Ca mooma xal Rasulullaahi génn weret Zeydoo ka santoon mu dem Taayifa yàllaaw. Loolaa di ñaareeli gàddaayam la téere wax leeral na Taayifa ak Saxiifa yàllaaw. Yéeféer dam nañ ko mook Zeydu Haarisatin door nañ ko ay doj ba xaaj yoneen ba yàllaaw. Géer Xuraysin di xas yoneen ku nekk di wax ñu boole ko galo yaak saay saay sa yàllaaw. Ñu xëy ko war di ko sànni doj ñele yee jori yat ba yaari dallam ya reexoo damm yàllaaw. Bam jàq bay bëgga ñaan buur Yàlla ak wàllu far ngir dur ya ak xas ya ak jam-jam ya yàllaaw. Malaaka yi Yàlla wakkeel dox ya faf na jasar ne Mustafa noo ngi noo lay wàllu yàllaaw. Malaaka yi Yàlla wakkeel doj ya faw na jasar ne Mustafa noo ngi noo lay wàllu yàllaaw. Suñ yaari doj ya ñu naa fii laj xabay ne la nuy fab këpp leen ko ñu raat farxal ko yàllaaw. Njol Màkka woon fa malaakoy doj ya raamato nañ leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp yàllaaw. Mboolem malaaka ya dem yéeféer ya dem ne tasax njol Màkka ak Zeydu way Taayif fa yàllaaw. Taayif la Jibril wàcce saaru julle mu ñëw jineem yi jébbalu ànd ak nit ña yàllaaw. Xesi bu jinne xajul fii teere yee ma ko wax mawlin waxul ka dako neenal fa yàllaaw. Yoneen ba sax na fa Taayif am fa ren ba déwén réew mépp jébbalu saa waay del si yàllaaw. Atira na darihal Mustafa karaman dahran bi arfin shasin minka yàllaaw. Wasalliyanna bi taslimi alayhi bi warawihi bi rayhaan yàllaaw. Déglul ma wax la rañaana Mustafa ma ñu dem ila samawaati moo Jibrilu yàllaaw. Nit ak juróom ñaar ci guddiw gaaw lañ ko ne cas ci aw rajab jëme kaw muy woy ji yàllaaw. 5 weer mbaa 6 la téere yi wax la woy ji Yàlla atam gàddaay ga yàllaaw. Soral amiin maal amiin ji wax rëy fawxal amiiri mbindam Cheikh Bamba yàllaaw. Nit ak 8 fan Jibrilu ñëw di kawoo naa yaa amiin wa yaa maamoonu yàllaaw. Rañaane Makkata jaar baytil muqaddasi war fawxal buraaxi no yoog yoneen ya yàllaaw. Buur Yàlla dekkal na yoneen yépp yépp keroog bañ julli ànd ak Rasulullaahi yàllaaw. Jibrilu tungoog Rasulullaahi fas wañu wey bi sirratil muntaha mu yam fa yàllaaw. Mu xar juróom ñaari kiiraay yépp wuntu ya toñ mu soppi kow xal ngir xar baax ya yàllaaw. Mu romb si asamaaw maam sunu Aadama jóg sukkal ko raamal ko moom mbooloo ma yàllaaw. Keroo la gis ruuyu wee ak ruuyu ñuul ne kurung def yaari joor seq sun maam haada yàllaaw. Jibril nu way taxe yaa ngay ree di weex abadan safaan ya jooy nañ ba ñuul kay rammu yàllaaw. Foofee la gis góor gu màggat yor jigéen gu ko moor ña kay sukkal naa ko kaay muy dam fa yàllaaw. Jibrilu pis ko ne boo woyu jee sa xeet we du raw dawal bu baax àdduna ak Ibliisa yàllaaw.
Mu romb ñaareel ba gis Isaa ibnu Maryam ak Yahya lazi uhtiyal ahkaama yàllaaw. Keroog la gis aw jigéen ñuy moy ci àdduna ji, ñu wekk seen ween ya ñuy xandaalu yàllaaw. Mu dellu gis foofe góor ñuy moy ci àdduna ji, ñu wekk seen geen ya ñuy xandaalu yàllaaw. Mu romb ñettal ba ànd ak taar ba Yuusufa jëg, raamal ko leer yey gëndooli arsh yàllaaw. Keroog la gis ab kuréel buy romb yàmp wu ñor, dem reer ci medd mu kenn toggul fa yàllaaw. Mu laaj ko Jibril, mu naa mooy gaaya deñ ci jabar, tey dox di wut lu haram gannaaw ga yàllaaw. Idrisu yonen ba daa dëkkeek durus abadan, tasul ñeneen teel sa lañ feeroo fa yàllaaw. Keroog la gis ab kuréel buy wanni xal abadan, muy lakk seen butiin ñuy yuuxu yàllaaw. Mu laaj ko Jibril, mu naa mooy gaaya lekk riba, di fab alal ci jirim tey tooñ fa yàllaaw. Aaruuna raamal na yonel man korom bu di wey ca biir juróom benn kiiraayam foofa yàllaaw. Keroo la gis ab kuréel bu yàpp seenu yaram, ñuy sesa seen tuñ yi ak seen gët ya yàllaaw. Mu laaj ko Jibril, mu naa mooy gar bu yay jami tuñ, tey rege joo kay waree looy faaru yàllaaw. Musaa lazi kalamal mawla taxaw nañu ngir daaroom jamang ta juróom bennel ba yàllaaw. Keroo la gis babiyong boo xam ne man cangaras ñeneen di koñ ya di génnem ndox fa yàllaaw. Mu laaj ko Jibril, mu naa mooy ndox yaal janaam ñol ak lem ak soow ndoxam ñool maa ngi yàllaaw. Mu romb maam sunu Ibrahima kam njëkk a roy, maam Cerno toog ca juróom ñaareel ba yàllaaw. Keroo la gis ay malaaka yu buur yu sàppe taxaw, te masuñoo sëgg ngir njool Màkka yàllaaw. Mu gis malaaka yu sujjoot sëgg jëm abadan, te masuñoo siggi ngir wormaal ko yàllaaw. Jibril leen gaaya sujjootoon siggi leen te noyoo ña taxawoon sëgg ngir wormaal ko yàllaaw. Keroo la jol Makka xemem julli far ko dugal, jullee di jaamu malaaka ya Yàlla yàllaaw. Jibrilu gunge Rasulullahi bajjo ba wey li sidratil muntaha gis Yàlla yàllaaw. Muy xooti deele ya leer yay jolli tabbi aras ak kursi yoog malakooti laahi yàllaaw. Foofee la gis xale ma bur Yàlla muy bind kun di kerkeri bind xatey mbir ya yàllaaw. Bur Yàlla depees Rasulullahi leer ga taxaw waa peyi bara ngir nga màggal nguur ga yàllaaw. Yonen ba dal di nuyoo bur Yàlla fay ko mu wey, mboolem malaaka ya sabbal foofa yàllaaw. Jege na buur kem xelaat xejjam te lii lañu wax ci Alxuraan te nga yër wa nañ mi yàllaaw. Mooy xaaba xaw say ni déglul lem xamoo ko bu wer, bur Yàlla moo sopp yonen woo ko yàllaaw. Kera la fab satir li laam yépp joo ko mu yor ngir fonk yonen ba ak xeetam wa yàllaaw. Juróomi julli seenab lim rëyoon na ba man 50 ak naafilay saxaati yàllaaw. Ba Mustafa dellu see Muusa teral ko bu wér, sargal ko laaj ko boroomam foofa yàllaaw. Yonen xebaar ko le xew ak lañ dogal ci ñoñam, Musa digal ko ne dellul wàññi yàllaaw. Sa xeet wi kan xattanuñu boobee dogal abada, te Yàlla kat loo ko laaj am loola yàllaaw. Muy dem di delsi ca Muusa dox diggante ba far ay yooni yoon ba ñu wàññi julli yàllaaw. Juróomi julli fooleen julli am nga du man yool ak 50 julli booba yàllaaw. Buur Yàlla kay yal na fay Muusa mu njëkk ma fay Muusa mu mujj mi fay mbooloo mi yàllaaw. Fay Mustafa mooma fay mi Mustafa lu rafet gannaaw ba Yàlla fayee Cheikh Bamba yàllaaw.